Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk taalibe yi, mbokk am di jàmm yi, suñu soppe, suñuy xarit ak képp ku ñuy suivre ci chaîne YouTube bii di Mystique Licite 5995. Man Serigne Abdoulaye Ndiaye fas yéene ñëw ak yéen ci secret bu ama am doole lool ci raxas yaramu nit ci mboolem liggéey ak cat ak làmmiñ boo xam ne def nañ la ko yow doomu aadama bi, nga bëgg mu deñ sa yaram ba set wicc, ak liggéey boo xam ne dañ ko liggéey ngir sa wàllum wërsëg takk wala nga umook lu mu mënti doon rek. Lii ma leen jox incha allahu rabbi ku ko def ci barke Alxuraan ak leer ya ca nekk ak barke ya ca nekk ak ngëneel ya ca nekk, incha allahu rabbi, te dépp di njëriñ, dana sa yaram dana set wicc. Te boo tëju woon ba umu ba amatoo yaakaar ci sa wàllu wërsëg, te fekk ne umute boobu ni fekku la yow mi nga xamante ne yaa umu ngay sobewu, ndax nit ñi tamit foofu ñu xoolaat seen bopp. Kenn warul toog di naan man sama buntu wërsëg dafa tëju te nga dëkk ci njaaloo. Njaalookat bu sa buntu wërsëg tëju yaa ko tëj, kenn tëju ko. Balaa ngaa kalaame kenn, kalaameel sa bopp ba pare. Kon nit li jiitu si moom dafa war a góorgóorlu ci sellal, góorgóorlu tamit ci moytu xàq, ndax lekk xàq baaxut. Waaw, nit ki bu góorgóorloo ci ñàkk di lekk xàq nit ñi, ak góorgóorlu ci moytu njaaloo, ak góorgóorlu ci fen ak rambaaj, ak dugg ci lu si yoonam nekkul, incha allah lii day ku ko def fexe ba mucc ci yii ma wax, bu la kenn liggéeyul fekk cat jàppale, incha allah sa buntu wërsëg dara du ko tere ubbeeku, macha allah, lu dul Yàlla dafa wàcc ndogalam si yow. Secret bi nag lu simple la. Xuruufu abajada yi 28 lettres la, li ko dalee alif ba ci chiin bu tooy. Dangay bind alif comme ni mu ñëwee ci xuruf abjada yi, nga bind wallaahu yaxsimuka minan naasi, nga bind baa wallaahu yaxsimuka minan naasi, jiim wallaahu yaxsimuka minan naasi. Noonu nga koy toppalantee, lettre boo bind ci xuruf abajada yi rek teg ci baatu wallaahu yaxsimuka minan naasi. Soo paree nga daal di wut 28 guro yu xonq, ndax lettre yi 28 lettres la. Boo paree tamit yaa ngi am 28 fois wallaahu yaxsimuka minan naasi. Te xurufu abajada yi ñëpp xam nañ ne moo jàpp 5995, nga xam ne mooy kaw ni, mooy adadu kaw ni, nga xam ne moo jàpp mboolem bindeef, moo xam nit wala jinne. Soo paree nag nga daal di jël saafara boobu, nga def ci sungufu xay, def ci 28 guro yu xonq ak 28 guro yu weex, nga fanaanal ko sa biir néeg bi ngay fanaan. Soo xëyee suba teel nga sangoo ko, naan ci, sangu ci benn yoon. Soo paree nga génn ba ci dëkk ba nga nekk, nga dem beneen dëkk boo xam ne dëkkuloo fa wala fanaanoo fa wala beneen koñ, nga saraxe fa guro yi. Incha allah da nga tàqalikook mboolem lor.